يقيني إلى الجنات ما ليس يهمد.
رسول كريم بيت لا زال أحمد. يقيني إلى الجنات ما ليس يحمد. رسول كريم بيت لا زال أحمد. يقيني إلى الجنات ما ليس يحمد. رسول كريم بيت لا زال أحمد. وقاني الأذى والموت والجهل سرمدا. رسول شفيع في البرايا محمد.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu ni nga xam ne noonu la ko muassasatul Wafa bi huquqil iman baaxoo defee at mu nekk ci bu weeru koor wi duggsee fii ci Darou Mousty, ci ndigalul ki nga xam ne moo fi toog jotaayu borom Darou Mousty tey muy Serigne Cheikh Khady. Dellusiwaat nañ ren ji incha allah, fas yéene ànd ak yéen diirub weeru koor wi, bis bu nekk ñu tànn kenn ci borom xam-xam yi nga xam ne seet nañ ne bu ñu ànd ak ñoom jàngat benn ci tomb yi nga xam ne tànn nañ ko, dees na ci jariñu. Ñu fas yéene dalal kenn ci borom xam-xam yooyu diirub weeru koor wi. Bala ñuy dugg ci waxtaan wi, xam naa ne damay jox sëriñ Mouhamed Mbacke mu xamle rek aslëf ci mbootaay gi nga xam ne ñoom ñooy organiser waxtaan yii, loo aju ci mbootaay googu mu xamle ci aslëf, su ko defee ñu door a dugg ci waxtaan wi. Kon ñu jox kàddu gi sëriñ Mouhamed Mbacke.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala lépp luñ ci yéene def ci lu baax Yàlla ñu ko sunu borom nangul, lépp loo xam ne def nañ ko ci safaan ba Yàlla ñu ko sunu borom soppil aw yiw. Comme ni ko Sëriñ Modou Kara Diop waxee, muassasatul Wafa bi huquqil iman dafa am doxin woo xam ne moom lay doxe. Kon dana jaadu bu nu taxawalee ay waxtaan, war nañu leeral tuuti ci kuréel gi ni nga xam ne noonu lay doxe ak ñi nga xam ne ñoo ci yëngu. Kon ni ko Sëriñ Modou Kara Diop waxee, ci ndigalul sëriñ Cheikh Khady Mbacké mi nga xam ne mooy xalifa maam Thierno Ibrahim ak mbooleem njabootuk maam Thierno Ibrahim Mbacké, ñoo ngi am mbégte ak kontaante bu baax di sant sunu borom ci teewale gi nga xam ne teewale nañu ko at mi, ca ñu xam ne loolu tawfeexu sunu borom la. Am nañu ko teewe woon te teewuñu ko. Kon ñun bu Yàlla defee ñu teewe ko, dañuy sant sunu borom ci xéwal googu mu ñu defal. Kon sant sunu borom la ñuy def bu baax ci nim ñu baaxee woon at yi weesu, liggéey bi ñu def ko ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Noonu itam la ñuy santaati sunu borom ci teewale gi mu ñu ko teewalewaat ci at mi, di ñaan sunu borom subhanahu wa ta'ala mu teewale waat na ko ay at yu bari ci kanam.
Te may nu wér-gu-yaram. Kon nañ ko waxee, Muassasatul Wafa bi huququl iman, liggéey bi nga xam ne moom lay liggéey ci koor gi ak di ko liggéey lu génn ci koor gi, muy Magalu Darou Mouhty ak yeneen bis yu ñu demee. Ñoo ngi xam ne liggéey boobu, liñ ci njëkk a yéene, liñ ci njëkk a jiital mooy yéene joo xam ne mooy yéene ju sell joo xam ne liñ ci jublu mooy liggéeyal ci wàllu xam-xam ak ci diine, muy liggéey boo xam ne bii maam yi mag ñi ñoo ko fi bàyyi woon, ñu di ko dundal. Kon loolu rek la Muassasatul Wafa di jiima xentu. Looloo tax ñuy sant sunu borom mi ñu tawfeexale noonu ñu ko waxee léegi, ñu weesu ko ci at yi jàll, sunu borom defal ñu tawfeex, ñaanaat ko it at yi nekkaat sunu kanam, sunu borom defal ñu tawfeex ak at mi ñuy tàmbali nii. Kon bi koor gi jubsee, mën nañoo wax ne tànn nañ ay boroomi xam-xam yoo xam ne yi ay nit ñu baax ñu sell lañ, ñoo xam ne wóolu nañ seen xam-xam. Ñu kenn ku ci ne ñu jox la benn thème boo xam ne wax nañ ñu jàpp ne buñ la ko joxee, julli yëpp dañ ci mën a jariñu. Kon loolu ñoo ngi leen ci sant ci mboolem ñi nga xam ne tànn leen ci waxtaan yi. Waxtaankat yi nag war nañ ci am leeral guñ ci leeral tuuti. Bépp waxtaankat boo xam ne ñëw nga fi, liñ séntu ci moom mooy xam-xam ak njariñ loo xam ne julli ñëpp dañ ci mën a jariñu. Buñ ci déggee geneen kàddu goo xam ne gu wuuteeg li ñu yéene, li nit ñi bëgg la nag, nañ xam ne waxtaankat bi moom ci moom lay dellu. Waaye loolu itam ñoo ngi am yaakaar ak njort ju rafet ne loolu du am, ndax ñu tànn ñëpp am nañ yaakaar ci ñoom. Kon ñoo ngi sant bu baax mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi liggéey ci kuréel bi. Kuréel bi, comme niñ ko waxee, dañ ko seetli ay lijaan, ay banqaas yu bari yoo xam ne kenn ku ne da ngaa jàpp ci banqaas boobu di ci liggéey. Am na banqaas boo xam ne bii li liggéey mooy moom moo jiite mbooleem kuréel yi nga xam ne ñooy liggéey ci Muassasatul Wafa di ko saytu. Am na beneen kuréel boo xam ne bii moom day yëngu ci wàllu culture, maanaam ci wàllu saqaafa, moom mooy tànn waxtaan yi ak thèmes yi ci aju. Ñooñu it am na ñu ciy liggéey. Nag am na ñoo xam ne it ñooy saytu li nga xam ne moom la ñuy wax alal ji nga xam ne moom mooy ñëw, li ñuy dimbali ko ci liñ fi dogoo ak li ñuy dimbale mbokk jullit yi. Am na ñoo xam ne ñooy saytu wàllu googu. Am na ñeneen ñoo xam ne ci wàllu communication la ñuy saytu li nga xam ne lépp lu ñuy tasaare la, lu jëm ci wàllu luy dem ci rajo yi ak yeneen yoo xam ne yi luy tasaaroo la ci wàllu communication. Am na beneen kuréel boo xam ne bi itam ci wàllu technique bi, comme ni ngeen ko gisee nii, ci la ñuy yëngu. Loolu itam dana am ak leeral guñ ci leeral tuuti. Ren sunu borom defal nañu ci tawféex ba fu waay nekk, waxtaan wi fi ñu toog nii di ko waxtaan, mën ngaa jàkkaarloog waxtaan wi di ko dégg ni mu la neexee. Maanaam am nañ ko ligne boo xam ne ligne directe la boo xam ne bii mi ngi jàlle waxtaan wi fi ñu toll nii. Loolu ñu ngi ciy sant sunu borom subhanahu wa ta'ala. Ñooñu ñu ko yore mooy wàllu ñi nga xam ne ñoo yore wàllu technique. Am na ñoo xam ne it ñoo yore wàllu organisation bi, maanaam wàllu lu jëm ci yi ñu fiy jëfandikoo, niñ koy yi ñuy toppatoo ak yi mboolem lu ci aju ci wàllu ñam yi ñu fiy jëfandikoo ak yépp, am na ñoo xam ne ñoom lañ ko dénk. Kon daal Muassasatul Wafa moom mi nga xam la ne lii lu tuuti la ci lu mu tàmbali ci bëgg koo yéene liggéeyal sunu borom, yéene ko liggéeyal ki nga xam ne moo di Maam Thierno Ibrahim, yéene ko liggéeyal Serigne Touba mi nga xam ne moom lañu yaakaar feeñ jëm. Kon ci gàttal daal, jullit bi ginnaaw mënta ñàkk lum yëngu, faaw war na jiima yëngu ci loo xam ne lii yaakaar na lii kat bu ci yëngu ëllëg yowmal xiyaam sunu borom dana ko delloo ci téere bi yiwam. Ndax ni ñu ko xamee, ku ne xam na ne dund gi lu gàtt la, temps bi lu gàtt la. Doomu aadama li muy dund, bu dundoon 100 at itam, mën nañoo wax ne daanaka dund dara. Kon nag lépp loo xam ne lii mi ngi koy def ci lu baax, loola war koo naw, da ko war a góorgóorluwaat gën ko yokk. Ndax ku ne xam na ne ëllëg yowmal xiyaam kat, képp ku ñu jox sa téere bi yiw, yaa ngi fas yéene séntu loo xam ne lii ëllëg sunu borom dana la ci bindal lu kawe sa njort. Kon loolu rek lañ ci jublu, delloosiwaat li nga xam ne mooy ndonol mag ñi baax ñi liñ fi nekkoon, li taxoon ñu sanc dëkk bi muy Maam Cerno Ibrahim. Li taxoon mu sanc ko mooy jaamu Yàlla ak liggéey ak fas yéene jaarale ndaw ñi ci li nga xam ne mooy siraatul mustaqim. Kon kuréel bi loolu rek moo ko tax a jóg. Li ko tax a jóg mooy liggéeyal ci wàllu xam-xam, Jàngal ndaw ñi, xamal leen seen diine, xamal leen seen trace bi nga xam ne moom la fi mag ñi bàyyi woon, bañ mën koo jàpp baax. Ndax kat jom weesuwul, maanaam ñàkk jom weesuwul mag ñi tëraloon fi lu baax loo xam ne lii l'islam la rewoon ak lu baax, ñuy toog di saggan ba loolu ñu ñàkk ko. Kon loolu gis-gis boobu lañ am ci ñu jóg ne daal war nañoo taxaw ci li nga xam ne mooy yëngu ci wàllu xam-xam ak jàngal xale yi bañ mën a dellusiwaat fi nga xam ne loolu taxoon cosaan yi nga xam ne moo saxoon ñu sañ ci dëkk bi. Kon loolu muassasa bi loolu moo ko tax a jóg. Ñoo ngi ñaan nag sunu borom, képp koo xam ne teew nga fi ak ku fi teewut, nga ñaanal muassasa bi sunu borom li nga xam ne moom lañ ci yéene, sunu borom defal ñu ko mu kawe suñu njort. Di ñaan itam sunu borom mi nga xam ne dara taw ko mu fekke loo waat na ko at yu baree baree bari. Di ñaan it képp koo xam ne kii jàpp nga ci, ñoo ngi ñaan sunu borom mi nga xam ne gis na, ndax ñi nga xam ne jàpp nañ ci bëgguñu ko leen gis, ndax Yàlla rek moo tax ñu def ko. Kon laajul ñu leen di tudd ci jotaay bi. Kon daal li ñuy wax mooy képp koo xam ne dugal nga ci sa loxo wala nga def ko wala nga fi Yàlla sunu borom gis na ko, moom mi nga xam ne moom mooy denc jëf yi, dana la ko dencal foo xam ne fii fu kawe sa njort lay doon. Kon ñoo ngi ñaan sunu borom mu nongul nu suñu jëf ak nongul nu mboolem yéene yi nga xam ne ñu ngi ko yéene. Di sant mboolem ñi nga xam ne nag ñu ngi liggéey ci kuréel bi, ndax niñ ko waxee léegi ci njëlbeen gi, liggéey bi nekk na liggéey boo xam ne liggéey bi metti la, ndax mën nañoo wax ne fu koor gi jeexee rek ñi ciy liggéey ñoom la ñuy daal di tàmbaliwaat fas yéene liggéey jëmale déwén. Kon boobu liggéey nekkul liggéey boo xam ne bi liggéey bu woyof la, liggéey bu méttee métti la. Waaye nag sunu borom mi ñu wax léegi ni moom jëf lu waay jëf gis na ko, moom lañ koy seeral. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.